المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bokki jullit, bokki taalibe bi, ginnaaw bu ñu ñëwee sant leen, gërëm leen ci taxawaay bi ak rafetlu liggéey bi ak pas-pas bi yëpp gis nañ ko. Liggéey bi nag day liggéey boo xamante bi man dama ci am ñaari tànk. Tànk bu njëkk bi mooy maanaam sëñ Mbàkke bi nga xam ne mooy santaane liggéey bi, man maay jëwriñam fii ci Araf. Kon maanaam ci ñi ko santaane laa bokk. Ñu sant ko waa diwaan it di sëñ Modou Habib Sylla, xalifa sëñ Ousseynou Sylla, ñu bokk maag moom Massaer Soxna. Kon ba tey ci ñi ko sant laa bokk. Maa santaane, man lañ ko sant. Kon maanaam loolu ma maanaam moom man mun ma ci def lu may maanaam rafetlu ko. Waaw, lii daal li muy jox maanaam sëñ bi ak maanaam mboolem njaboot sëñ bi nee lii li moom li leen di fàttali mooy Xelkom la leen di fàttali. Kon nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne maanaam teew nga fi la sëñ Saliou diggoon ci Xelkom, képp ko teew yàlla nga ci am lu ëpp loolu ci barke sëñ Moussa May. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Jërëjëf.
Man de yor naa tool yoo xam ne jaaxal na ma, ndax mbooloo mii laa daawoo muy sama seex yii mu sant Jaw, bu ñu fa ñëwee yenn ko déqil ma ko, maanaam a déqil sëñ Bas te donga yi bay na 14 bëri ko ak ñeent yu tegal gerte sëb ja, xam naa ne bu ma peew sëb it bëriwut ak dugub. Te léegi wax nañ ma ñoom donga yi ne ma laxasaayu nañ ba léegi daal bul nu wooteel dara lu am mbàcc, yónnee nañ ko léegi ci man. Kon nag ca loolee lépp bu ma sëñ bi woon sax bu fa jaaraat du ma fa jaaraat, ndax man li may wut mooy ngërëm rek kepp. Loolu yi ngërëm li ñuy wut nag yéen ñëpp dañ ci maase taal suñuy loxo ba sëñ bi ñaanal nu. Ba am naa yaakaar ne sax sëtub sëñ Tuubaa bu direct sëñ am sa mën naa ñëw tey sax ci lees jant bi wala suba moo ñu ñaanal. Kon loolu na ngeen ko xam ne jàppe ko noonu nii, suñ xëyee jëm ci liggéey bi sëñ bi ñaanal nu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf. Mooy ndigal li nga xam ne joxe naa ko ci ndigalu sëñ Modou Kara Sylla, ndigalu sëñ Cheikh Assoubay, ndigalu sëñ Mbàkke. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñëw gi ngeen ñëw fii, bépp aajo bu waaye aajo woo rek ñaan nañ ci daraje sëriñ Moustapha moom soxna May, yàlla fajal aajo yi. Te man mii day wóor na ma li ma yor sëñ Moustapha ma ko jox, loolu leer na ma, li ma yor moo ma ko jox. Ndax 84 bi sëñ Bassirou làqoo, sëñ Modou Moustapha Fallilou ànd naa njabootu sëñ Fallou gépp ñëw diwaan. Ba mu ñëwee coow li bari lool, mu daal di wax ni dafa bëgg ñëpp nañ jàpp sëñ Fallou sama mag. Nangu nan ko ndax sëñ Fallou bàyyi moom mooy man, waaye sëñ Moustapha May dafa yëngu ne bu ñoo di kenn waaye ñëpp daa ñëw si loxo. Kon loolu nun nan yokkaat suñ laxasaay, yokkaat suñ góor, yokkaat suñ ngëm, ca xam ne liñ bëgg tey ak ëllëg kenn képp ko yor muy Sëriñ Tuubaa. Te nun mboolem liñ soxla ak liñ bëgg bis bu set ñoo ngi tàllal suñuy loxo suñu borom. Ca lim sax dañu war ko ko defal lu néew lañ ci def, ca bañ ko nag di tàllal suñuy loxo nag di ko laaj ñaan ko jox ma. Kon nag nun dongo yi nañ leen laxasaay waat, nañ leen waajaat, nañ leen góorgóorlu waat, laxasaayu ca xam ni pay ba nun kenn xamagut fan la. Te dem na ba ku mel ni man ku ne dem na ba defe ne àgg nga ci pay ba ba am nga liggéey wut. Ca fa ñuy taatane li ñuy wut ci lu baax ba war ko am, wóor na ma nun xamagun ko. Kon nag nañ leen fas yéene ci bisi gaa yu baax yi ñu taatan ci. Ci Arafa gi képp ku fi taatan ci lu baax am naa yaakaar ne danga ko am. Kon nag kenn ku mën a doon ku ne na nga taatan ci barkeb Sëriñ Moustapha May, fas yéene xalaat xalaat boo xam ne ni wóor na ma ne lépp lu fi waaye taatan ci Arafa da nga ci jot. Loolu kenn nattabili ko, nag ñu xamee noonu ni jàppee ko ne ndax sëñ Moustapha àggoon na ci suñu borom. Ca it menn moom lañ xam Sëriñ Tuubaa gërëm yaayam soxna May ba tudde ko doom, bañ xam ne soxna May de ku ko tudde doom yow man xëyam daañu rus. Ba sëñ maanaam Abdou Samad moom sëñ Soyibu, sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir toog nañ màggal gi, mu wax ni sëñ Tuubaa da koo woo ba mu ñëw, mu ne ko naa la jox dalli weñ nga dem yow man xëyam yow soxna May, boo demee sawara ku la fasoo bëgg a génne ko yóbbu ko àjjana. Te këram la ñuy liggéey. Sëñ Mouhamadul Habib di doomi Cheikh Ibra Fati, sëñ Tuubaa woo ko njaareem di ko liggéeyloo, di ko bindloo alxuraanul karim, ba bind ko 60 kaamil ak ñett, loolu la dund. Yàlla dogal mu jox soxna Xaddi mi bokk ak sëñ Moustapha Basiiru Ndey, jox ko maanaam sëñ Modou Habib. Soxna Xaddi yàlla jëlee ko fa, mu jëlaat soxna May Kubra joxaat sëñ Modou Habib. Nga xam ne sëñ Modou Habib denc na ñaari doomi Sëriñ Tuubaa. Te li ko mooy dëgg ak ngërëm. Te dégg nañ fii ñu ni am na bés maanaam taalibe yi yàlla suñu borom dogal maanaam ñu ruural am naar ruural leen. Naar boobee bi mu leen ruuralee maanaam ñu dem ba maanaam jàpp ay yëfam, bañ ko jàppee dem ba sax maanaam ak juróom ñu am guñ ca rey. Ban demee ba naar yi ñëw fii di fayu si ak nag naan ko daan la fay duñ la fay. Dégg naa sëñ Modou Habib moo dem Cheikh Ibra Faty mii baayam, xamal ko ni ko Naar yi sa dongo yee leen tooñ. Te ameel nga ko àq joo xam ne boo ko fayut fii da nga ko fay fee. Cheikh Abdou Fati loolu yéemul lool ci moom ndax sëñ Modou bi fa mu tolloon. Mu xam ne nag benn bi si Daarul Muxti ne man de danaa leen jox koo xam ne ni fii ci daaru dana ma àtteel daaru. Te lu mu wax rek dëgg la, yàllaa ko wax. Daal di xëy rek woo sëñ Modou Habib ne ko jox naa la ndigal toogal daaru di ma àtteel daaru, ndax Modou Habib mi lu mu wax yàllaa ko wax dëgg la. Kon ñu ngi sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal yàlla faj aajo yëpp. Aajo yi ngeen aajo woo mooy gudd fan gu ànd ak wér ak mucc. Aajo yi ngeen aajo woo mooy amub xaalis, yàlla na ñëpp raw njuga ci barkeb sëriñ Moustapha May. Yàlla na ngeen gudd fan ci barkeb sëñ Moustapha May, barkeb sëñ Abbas, barkeb sëñ Muntaxa, barkeb sëñ Mbàkke, barkeb sëñ si Asubay. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, wasalaam, jërë ngeen jëf, wasalaam.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.